Ñu ngi doon wax plusieurs fois ci nu ñu koy waxee sax, ci occasion yu bëree bëri, ne am na ay quelques 400, 300 ou 400 Sénégalais yoo xam ne ñu ngi woon ci prison yi. Après ces événements là, dégg naa ñu wax ne arrêté nañ 500 personnes. Ça veut dire que ni tey y a 1000 Sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci prison yi. Te lu ko waral mooy les troubles politiques yi nga xam ne moo am ci réew mi. Muy kon 1000 familles minimum yoo xam ne ñi ngi nekk ci ak njàqare. Muy lu doy waar. Et très souvent li nga xam ne mooy gën a inquiéter famille dans ces moments là mooy du ñu am information. Du ñu am information, du ñu xam seen doom yi ñu téye, lan moo tax ñu téye leen ak fan la ñuy mujjee ak ñoom. Donc li ñuy man mooy scotché wu ci rajo yi ak télévision yi, rawatina bu mel ne Walfadjri, pour yaakaar xëy na dinañ dégg ne seen doom yooyu ñu ngi ci lii wala ñu ngi ci lële. Ñu leen di masawu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu defal leen xolub muñ. Parce que yor doom, yor ko ni nga ko war a yoree, jàngal ko fa nga ko war a jàngale, xëy na mu am lu ko naqari tax mu génn ne da koy manifester ak nam koy manifester tax ñu teg ko loxo, yaakaar naa ne lu metti la. Mais bu ñu xoolee ci famille yi nga xam ne également ñoo ci ñàkk, parce que nee nañ 16 bakkan officiellement daanu na ci manifestation yooyu. Xam naa ñi seeni doom di dund, ñu yaakaar na ña nga ci prison wala ña nga feneen. Suñu xoolee ñi nga xam ne dootuñu gisati seeni doom, xëy na dina leen defal tuuti. Mais l'un dans l'autre, bu ci mënti doon, lu metti la.
Lu metti la, Pape Sané. Tey jii am na ñoo xamante ni seen yoon nekku ci manifestation, dañ doon dox rek ñu ramassé leen comme ni ñu ko tàmm di defee. Ah, bu manifestation amee, bu jeexee rek, boo moytuwul ngay doxantu ci place boobu, dañ lay jël ñu yóbbu ko, ñu yóbbu la ci lieu de détention. Et souvent bu ñu leen présenté juge rek, ñu si bëri dañ leen relaxé.
Waaw Pape Matar, c'est tellement vrai que démb gannaaw bi ñu paree keppaar gi, ma génn rek fii ci bunt bi, am benn jigéen bu taxawoon di xaar. Ma ñëw laay na ma kii de yéen la doon seet. Waaw, mais comme génn nga wax ak ma, ñëw di wax ak moom, mu ne ma: man de suma frère, depuis manifestation premier procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ba léegi nii ñun xamuñu fi mu nekk. Am na ay xaritam yu ñu laaj, nee nañu mu ngi dafa ne woon day dem Maroc. Waaye ñun daal affaire bi jaaxal nañu, gisuñu ko, gisuñu ko. Yàlla def ma ne ko ah xaaral ñu jéem a gëstu. Ma am ku ma woo administration pénitentiaire, ne ko ñun de diw nañuy seet, Kër Massar la dëkk et tout, Sandaga la am place di fa jaayee, mais famille am ñoo ñëw fii. Kooku ne ma may ma 30 minutes après, mu rappelé ma ne ma kooku mu ngi Rebeuss, chambre 11. Alors imaginez, presque famille bi pendant plus d'un mois ñoom xamuñu seen njaboot ci li mu nekk. Donc pour te rejoindre Moussa, mooy que tey jii am na ci famille yu bëri yi nga xam ne xamuñu ndax seen njaboot ñu ngi ci hôpital yi wala ñu ngi ci kaso wala leneen dal na leen. Et c'est ça justement le drame dans cette histoire là, parce que bu ñuy wax ay waxu dee, surtout di lim lim yu kawe yi biir Sénégal, tey ku dem ba gisatoo sa njaboot, looy xalaat? Doo xalaat sax ni mu ngi kaso, da nga naan ndax bokkul ci ñi ñu rey. Donc loolu il faut que ñu xool, surtout nguur gi xool ni muy génnee wax mën a rassurer njaboot yi, parce que tamit nit ñi ne la sa doom jàpp nañ ko, mu ngi bërëb sàngam, wala dafa gaañu, ñu ngi koy faj bërëb sàngam, je crois que moo gën a mën a dal xel que nit ki nekk dans le flou, xamul lan moo dal njabootam. Loolu nag dama ne au-delà de ñun ñii di ci wax nii, dafa war a nekk une communication bi nga xam ne état bi ci boppam moo ko war a mëne, parce que tamit xale yooyu ay doomu Sénégal lañu. Jógewuñu Chine, jógewuñu Malaisie, jógewuñu Mongolie, ay Sénégalais nañu doon manifester, lii leen ci fekk fekk leen ci. Donc dama yaakaar comme nañ koy defee ci yeneen dëkk yi, bu crise amee ñu ubbi ay services yi nga xam ne ak ay numéro téléphone yi nga xam ne askan bi daañ ci mën a wootee pour am ay information seen njaboot, war nañ ko def fii, parce que njaboot gu bëri tey jii ñu ngi ci lëndëm. Xamuñu seen doom wala seeni frère wala seeni jigéen, xamuñu fu ñu nekk. Donc loolu bu ñu ko defee dana mën a apaiser ay soucis yu bëree bëri bëri, Pape Matar.
Georges Nessa, si ñooñu tey jii ñu teg loxo, bokk na ci Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye nag ñëpp xam nañ ko ci Sénégal ci taxawaayam ak yu ni mel, mi amal ay waxtaan yu am solo fii ci Walfadjri. Li ñu koy toppee bokk na ci appel à l'insurrection, actes et manœuvres de nature à jeter le discrédit sur les institutions et à créer des troubles politiques graves.
Ah waaw, man Cheikh Bara, bi ma déggee arrestation am, daf ma xawoon a jaaxal.
Parce que c'est vrai que parfois may déglu ay vidéo, mais bon, man day gisuma, tombé wu ma si vidéo boobu nga xam ne foofu moom la defee appel à l'insurrection ak yeneen yi. Mais comme ni ko Pape Sane waxee rek, dina baax trop nag, parce que peut-être que kooku dafa tudd Cheikh Bara ak ñeneen ñoo xam ne dañoo am tur. Bu ñu leen jàppee, tout de suite réseaux sociaux yeeg presse bi commencé di si wax. Mais am na ñoo xam ne c'est des anonymes ñoo xam ne du ñu ay manifestants, peut-être dem ils se trouvaient au mauvais endroit au mauvais moment. Ñu fekk leen fa, jàpp leen, te seen waajur xamuñu si luñ nekk. C'est vrai, comme ni ko police amee son numéro vert pour dire que képp koo xam ne yaa ngi gis ab manifestant boo xam ne mu ngi def naka sa lu noonu, ngeen woote foofu, ñëw fekke ko foofu. Gendarmerie am aussi son numéro vert, je crois que c'est le 1 2 3, quelque chose comme ça, bu police nekk 17. Mais de la même manière, je crois que war nañ def seen numéro vert boobu de telle sorte, comme ni ko Pape Sana waxee, képp koo xam ne am nga sa mbokk, gisoo ko pendant une semaine, une semaine sax bëri na, gisoo ko pendant 2 jours, nga mën a woote, ñu ne la: ah, kooku de bokk na si ñu ñu jàpp. Comme ça yow nga mën ko taxawu. Bu fekkee ne da nga koy wutal avocat, nga wutal ko avocat, parce que ñu jàpp moom bëri na. Keroog, je crois que les services de la police ne leen jàpp nañ 500 personnes si 3 fan yi passé. 500 personnes moom bëri na. Donc loolu moom moo tax ko gis ku gisul sa mbokk taay moom, bu yeboo nga dem police wala nga dem Rebeuss, te mënoo def le tour de ces endroits là pour di wër kenn. Donc yaakaar naa loolu moom dina doon arranger askan wi trop. Di masawu tamit ñoo xam ne vraiment ñàkk nañ seen bakkan si mbir mi. Léegi muy commencé jéggi daayoo. 3 jours rek 16 16 morts si 3 jours.
Commencé lu koy daa jéggi dayoo.
Nga boole si 17 yi amoon fële. Wees nañ 30 yi. Te yaakaar naa fii la war a yem. Parce que bakkan dafa fort. Te ab manifestation vraiment, man je dama koy wax toujours, amul benn bakkan rek, c'est déjà trop pour une manifestation. À plus forte raison nag yeneen ak yeneen rax-rax si. Loolu vraiment dañ koy déplorer, te ñi nga xam ne ñoom mën nañu wax ba loolu dagg, nañ ko def.
16 morts, Moustapha Diop, tey jii ba tey dégguñu si njiitu réew, le président de la République, mu prononcé aussi. Ci yeneen dëkk peut-être 16 morts moom fu mu am di nga dégg président bi prononcé aussi, mieux sax boo moytu ñu nekk ci deuil national.
Mais absolument, te day joxe un peu le sentiment que ni Sénégal, nu ñu koy waxee sax, vie yi bokkuñu, amuñu même valeur. Te wax dëgg Yàlla, Sénégal, Pape Sané wax na ko sànq, ñi fi ne di manifester ak ñi manifester wul, ak ñi fare nguur gi ak ñi farewul ak nguur gi, ñoom ñëpp ñoo yem les mêmes droits ci état wu Sénégal.
Absolument.
Gis nga, dañuy wax ne dafa am une règle de l'UEMOA qui dit que su fekkee ne dañu la jàpp, waruñu la entendre sans la présence d'un avocat. 500 personnes yooyu nga xam ne moom la ñu jàpp, su doon ci réewu tubaab yi, dinañ fexe kenn ku ci ne ak loo mënti def nag, avocat dina la taxaw. Alors la grande question que je me pose mooy: est-ce que 500 personnes yooyu nga xam ne jot nañ leen a teg loxo, ku ci nekk am na avocat bu ñu désigné ne mu ñëw di leen taxaw?
Mënul nekk.
C'est une question que je me pose.
Bu ma juumul, si lim avocat passé wul 500.
Ah mais là il va falloir se débrouiller. Je ne sais pas, parce que dañuy damay xaw ma dañuy jël avocat bu leen jox li 10 personnes ou je ne sais pas quoi, mais loolu mooy li loi wax.
Absolument.
Loolu mooy li loi wax. Ñoom ñëpp ku ci nekk avocat dafa loolu taxaw.
Assisté.
Jot dafa wax sànq mu am solo. Moo di ne buñ ne Cheikh Bara Ndiaye, encore une fois di ko masawu, di masawu sa famille, xam naa dinaa ci ñëwaat. Mais Cheikh Bara dafa am tur. Ce qui fait que buñ ne jàpp nañu Cheikh Bara, tout de suite dafay siiw.
Absolument.
Mais il y a combien d'anonymes yoo xam ne xëy na manifester wuñ sax, ñu jàppaale leen ci? Ñooñu, un, man je crois que waroon nañu fexe, je ne sais pas par quel moyen de communication, pour que seen ay famille xam ne jàpp nañ leen, ñi ngi garde à vue wala ñi ngi Rebeuss wala feneen fu mu mënti nekk. Ils doivent le savoir, ça c'est le droit bi nga xam ne seen famille daf ko am. Beneen bi mooy ki ñu jàpp ci boppam dafa am ay droit am, droit am daf cee bokk mu am avocat boo xam ne moo koy taxaw. Léegi nag ñu toll ci situation boo xam ne man je me dis quelque part que ni le président de la République, yaa ngi wax ne bu doon beneen réew dina génn wax. Mais là je crois même que il faut aller plus loin que génn wax. Moo di la lan? Moo di ne ñun ñépp xam nañ ne réew mi ci situation de tension la nekk. Soo waxee ñu ne réew mi tout est sous contrôle, c'est très bien. Mais réew moo xam ne banques yi dañoo tëj, transport yi dawuñu, Je ne sais pas, yeneen services yi dañoo tëj. Boo dee dox ci mbedd mi Dakar, embouteillage laan doon à tout moment, fi mu nekk nii amatul. Réew moomu, ku fa ñëw di nga ku fay dund di nga xam ne y a quelque chose.
Bien sûr.
À partir de cet instant là dafay baax ñu ne comment faire pour sortir de cette solution. Et man dama gëm ne bokk na ci lu ñu war a njëkk a xalaat mooy ñëpp ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaso yi moment bii te dara tegul leen ko lu dul génn manifester wala yëkkati kàddu goo xam ne dañoo jàpp ne waruñu ko yëkkati, wala bind loo xam ne dañoo jàpp ne waruñu ko bind. War nañu def les voies et moyens qu'il faut pour que ñu dellu seen njaboot. Loolu d'abord, je crois que c'est une urgence, c'est une priorité pour que ni xale yi ak ñeneen ñi nga xam duñu ay xale ñu jàppale leen ñu mën a ñibbi seen kër. Maintenant que l'État continue, bon, je sais pas moi, que la justice continue à faire son travail, soit, y a aucun souci. Mais ñi nga xam ne, Pape Makhtar, ñëpp xam nañ ne li ñu leen jàppee du dara lu dul ñenn ñi dañoo bind mbaa ñu wax, ñenn dañoo génnoon di manifester, tojuñu, yàquñu, defuñu dara, ci manifestation lañ leen jàppee. Mais ñooñu, boo demee ci réew, yenn réew yi, ñooñu duñ fanaan commissariat. Am na réew yoo xam da ngay gis manifestation boo xam dañ ko interdire ay wala boog autorisé wuñ ko en tout cas, ay nit ñëw di fa manifester, ñu jàppal leen, mais bu ñu demee commissariat duñ fa fanaan. Dañ leen di téye ba et Dakar amoon na fii d'ailleurs. Du temps de Wade, 2011 2012, bari na ñoo xam dañ leen daan jàpp yóbbu commissariat, mais bu guddee bu guddi ñu dem ñibbi. Yàggul dara, ay ñoom Guy Marius Sagna, Dame Mbodj et cetera, ils ont vécu l'expérience. Dañ leen a jàpp ci manifestation, mais après bu guddee wala fajar ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi seen kër. Mais su fekkee ne tous les gens yi nga xam ne doon nañ wax ne matoon nañ 400, tey 500 yokku ci, ñu ne ñoom ñëpp ils risquent le mandat de dépôt. Mais man, la question que je me pose mooy ci ban prison lañ leen def finalement.
Pape Sané, ba tey rek même question bi. Tey bu ñu nekkoon ci réew état de droit ak yu ni mel, est-ce que duñu décréter li nga xamante ne mooy deuil national?
Ci logique, xam nga sànq da nga naan am na ay dëkk yi nga xam ne bu fa ay nit faatoo, ñu njiitu réew mi génn. Damay fàttali rek nii France bii, il y a 2 semaines, ñaari alkaati yi ñu fa poignardé. Kii di France, nu ma naan François Emmanuel Macron dafa déplacé wu ba Tours fañ leen poignardé, bañ leen di enterré, mu ñëw taxaw fekkee ko, décorer leen à titre posthume, ba pare yëy ci yàbbi ci wax, xamal français yi voilà ne que lii ay situation yu ñu mën a moytu la. Mais dama ne bu ñu nekkee ci réew, Pape Matar, li nga xam ne moom la ñu fonk, te dama ko doon fàttali démb fii, dama ne gis nga manifestation yi, Moustapha, li muy violente violente violente, manifestation yàgg na fi am gannaaw buñ fi dindee lii fi xewoon 93 ak 94, mooy maître Maître Sèye ak policiers yi gaañu.
Affaire Maître Sèye.
Néew na laa la wax Sénégal yu ñu fi fekkee ay manifestation yi nga xam ne askanu Sénégal dana jàmmaarloog takk der yi. Mais depuis 2021, lii tax manifestation yi di violente, dama ne sénégalais yi doon wàcc dañu jàpp ni que bu weesoo policiers ak gendarme yi nga xam ne ñoom la yoon may ñuy réprimer, dafa am ñeneen ñi nga xam ne dañ ci bokk te ñoom ñu dëkk ak ñoom ci koñ yi, moo xam ban xeetu liggéey bu ñuy liggéey, mais ñoo bokk ak ñoom ci koñ te xam nañ ni que nii duñu ay takk der. Ñooñu ñu gis leen fii ñu yore ay yatt ki ay consort ay jaasi di dóor ñooñu. Ma ne ko looloo indi cette violence des manifestations. Loolu nag bu amee yoon la ñu taxawaat seetlu tuuti pourquoi justement ces violences là sont récurrentes. En tout cas, une chose est sûre, Pape Matar.
Oui.
Plus on avance, plus on avance, je crois que plus mu mel ni dafa am benn genre radicalisation bi nga xam ne dafa nekk di juddu, te loolu baaxul ceeb réew. Xaw ma Georges ko wax léegi, xaw ma Moustapha, ci sortie bi nga xam ne njiitum réew bi war na ko def, war na taxaw yéey ci yàbbi ci pour que nit ñi mën a dellu si à la raison. Tant que les gens sentiront que dafa am des Sénégalais d'un certain niveau ak les Sénégalais sous niveau, genre yi ni mel du fi ñàkk, te loolu war nañ ko éviter ci dëkk, Pape Matar, war nañ ko éviter ci dëkk, surtout dëkk bu mel ni Sénégal. Léegi nag nga fàttali ma sa question, digression boobu laa bëggoon def, léegi nga fàttali ma sa question.
Non, mooy deuil national rek, fu ñuy nuwee réew boobu ñàkk na 16 ci ay nawam, yoon la quand même ñu mën a def deuil national.
Voilà. Waaw, léegi Pam Matar, ñun nga xam ne dañu respecter autorité Sénégal. C'est-à-dire loo bañ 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 ndaw Sénégal, mais xam nga ni sénégalais dafa respecter autorité. La preuve, chauffeur si tali bi, la ñuy dëgër fit dëgër fit dëgër fit, fa ñu teg alkaati ba ñëwee ba foofu, rarement nañ fay def infraction. Mais ñaari takk der réer nañu fii ci réew mi. Dégguñu seeni kilifa direct, ñoom seen ñi leen jiite.
Non, benn, parce que benn bi nee nañ retrouvé nañ.
Ah waaw, bon, mais réeroon nañu daal. Waaw, dégguñu seen kilifa yéey ci yàbbi. Mooy commandant de la gendarmerie wala chef d'état-major général des armées. Dégguñu ministre des forces armées wax ci. Dégguñu premier ministre, dégguñu président de la république, kenn yéey ci yàbbi. Encore moins un deuil national. Encore moins, je dis, un deuil national. Waaw.
Didier Badji ak Fulbert Sambou.
Fulbert Sambou. Mars 2021. Moor yi ñu ci am yëpp ak blessé yi. Gannaaw bi président génnee massawu njaboot yi, dig ni dig promettre ni que famille yi nga xam ne ñoo ñàkk, daañ leen jàppale. Ba damay je refuse le terme de dédommager. Daañ leen jàppale. Ñi nga xam ne ñoo ciy faju, daañ def également en sorte que ñu faj leen ci hôpitaux yi. Mais bu weesoo njaal ma nga xam ne kii di Cheikh Sëñ Mountakha Mbacké moo ko ci dindi, mooy 50 millions yu mu séddale woon. Fàttaliwu moo fenn yoon, benn yoon fii ci Sénégal fu nguuru Sénégal yëkkatee xaalis ne lii nañu jagleel xale yi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan. Fàttaliwu ma ko, néew ma amul, mais fàttaliwu ma ko.
Amul benn enveloppe daal boo xamante ni dañ leen ko jagleel.
Gisuma ko. Gisuma it xale yi ñu fajoon doon faj ci hôpitaux yi, ñu ne ñii dañ leen jël en charge di leen faj, gisuma ko. Waaw, jamono yooyu de, pourtant état bi en la personne du président Macky Sall ne woon na: Sénégalais, je vous ai compris. Mais teewul deuil national kenn décrété wu ko, décrété wu ñu deuil national. Donc tey jii bu lii amee, ñu noppi, même bu dee def nañu effort reconnaître ni que y a 16 morts, mais man yaakaaruma ni que ci situation bii nii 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 daañu jël responsabilité wu di décréter deuil national, parce que bu boobaa, ci sama xalaat, dañuy jàpp ni que kon ils sont en train de reconnaître qu'ils sont les principaux fautifs de cette situation. Mais loolu nag, réew bu dee dañuy calculer noonu, Moustapha mu ngi koy wax sànq, mooy mel ni que sénégalais yi yemuñu, day jur jiixi jaaxa. Moo tax nag nii ci situation bi, je crois que état bi, les autorités doivent prendre de la hauteur, beaucoup de hauteur, pour mettre tous les Sénégalais au même niveau, parce que nit ki ñàkk nga jaale ko, au moins am na lu bëri loo ko teggil, am na lu bëri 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 loo ko teggul. May fàttali fii, Moustapha, benn affaire. Gis nga la dernière victime à Bignona, Mamadou Korka Diallo. Damay rafetlu le geste du gouverneur de Ziguinchor. Bi coow li di bëri yëpp yëpp yëpp, def na délégation, déplacé wu dem ba Bignona seeti famille bi, jaale leen. Moo tax gisoo famille, gisoo dëy boobu par rapport ak yeneen mort par blessé yi, coow yi ñu am. Problème Mamadou Korka Ba boobu amul coow loolu. Donc ça veut dire que quelque part nit ki soo ñëwee won ko ni que vraiment ñi ngi lay masawu, waxuma sax nga engagé sa responsabilité, mais nga masawu ko rek, ça peut atténuer beaucoup de choses. Waaw, loolu nag la ñuy xaar ci sunuy autorité, xaaruñu leneen ci ñoom. Deuil national bi moom séntuwuma ko, mais au moins njaboot yi nañ dem baalu, nañ dem njaal leen, parce que ay sénégalais nañ. Waaw.
Am na benn mbir boo xamante ni fan yi ñu ngi koy gis, Moustapha.